8 heures ci rajo Futurs Médias, tey alarba 9 fan ci weeru novembre atum 2022, 8 heures, waxtu xibaar ci kàllaama wolof ak soxna Fama Dione. Maa ngi lay ziar, Fama.
Maa ngi delloo ziar, Georges. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Juróomi nappkat réer démb ca bël ba ca Ndar Géej, ba léegi amuñu benn xibaar ci ñoom, ñu ngay wéy di leen seet ba léegi. Pape Alé Niang tey lay delluwaat ca tribunal bu Ndakaaru. Taskatu xibaar bi dafa am démb lu ñoo wax retour de parquet, kàdduy jip di sàkku ñu bàyyi ko. Maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias ni démocratie bu Sénégal day wéy di dellu ginnaaw. Juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko fanaan démb ci kaso bi, ñu war leen àtte 15 fan ci weer wi ñu ne. Seen avocat maître Abdoulaye Tall ni seen client def ñu dara, li ñu def rek mooy tontu ñi nga xam te ne dañ doon jóori xeere seen njiit Ousmane Sonko. Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, li ci yéen kay El Hadj Assane Gueye.
Fama John.
Ci kàddu gi technique Abdoulaye Diop. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbali ak jéy jaam ca Ndar Géej nga xamante ni juróomi nappkat lañu ni ñoo réer démb ba léegi nag ñu ngi leen ni wër waaye xamuñu ko, ñu nga réere nag ca bël ba. Suñu ndaw la fa Ousseynou Diop xamal nañu sànq ba tey ni ba léegi nag ñu ngay wëyal recherche waaye gisuñu leen. Daañu ci dellusiwaat bu amee leneen lu bees. Dañuy wax ci mbiru Pape Alé Niang, am na retour de parquet niki démb, kon tey ji la war a delluwaat ci tribunal bi. Booba léegi nag ay kàddu di jip ñi sàkku ñu bàyyi ko, rawatina ci way politique yi. Kàddu yi maire Barthélémy Dias démb def na jeno taskatu xibaar yi, daal di xam ne ni Sénégal saa su ne démocratie bi day dellu ginnaaw. Barthélémy Dias ci micro Oumar Mbow.
Ñaawlu bu baax a baax a baax jaay doole bu ñuy jaay kii di suñu mbokk di Pape Alé Niang, parce que jaay doole boobu ginnaaw jëmmu Pape Alé Niang daanaka entrave à la liberté de la presse la, te tamit entrave à la liberté d'expression la, parce que yéen ñëpp gis ngeen la gravité des faits liés à ce que j'appelle le complot contre la démocratie. Parce que tey suñu demee tey ci démocratie ba ay kàngam yu bokk ci gendarmerie ñuy def lu ngeen xam ne du naka su noonu, ak ay kàngam yu bokk ci magistrature bi ñu nekk tamit di def ay complot, di waxloo nit ñi lu ñu waxut, c'est que malheureusement nekkatuñu en république. Lu tax ma wax lu mel noonu? Parce que tey la république sénégalaise est en danger. Kon Pape Alé Niang bi ñu ngi koy jaajëfee, ñu ngi koy féliciter, ñu ngi koy encourager, et au besoin maa ngi lancer un appel à toutes les forces, particulièrement les forces politiques. Il faut sonner la mobilisation pour exiger la libération de Pape Alé Niang et la libération de tous les otages politiques du régime de Macky Sall.
Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru. Ñeneen ñu caabi féete ginnaaw mooy juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko. Démb nag la ñu fanaan ci kaso bi ginnaaw bi ñu leen defee mandat dépôt. Ci noonu nag seen avocat di maître Abdoulaye Tall nee na ñoom ñooñe dañoo tontu rek provocation bi nga xamante ni dëkk ca Cikki moom lañ doon def, ndaxte ba fa Ousmane Sonko demee dañ doon yuuxu turu Adji Sarr. Maître Abdoulaye Tall ci micro Ndeye Mati Dieng.
Procureur bi léegi déglu na juróomu garde rapproché yi président Ousmane Sonko. Bu leen di déglu, maanaam daf leen di yëgal lim leen di toppee. Kon loolu mooy firnde ni réglé na ko procédure de flagrant délit. Flagrant délit mooy ñu yëgal la li ñu lay toppee ba wax ba pare wax la jour bi ñu lay atte. Si kaw loolu ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk li ñu leen di toppee, muy maanaam dóor ba gaañ ay nit. Ñi ñu gaañ ñi ñetti nit indi nañu ay certificats médicaux, benn bi 21 jours, beneen bi 21 jours, ñetteel bi 45 jours. Beneen bi infraction bi ñu leen di toppee mooy violation de domicile, maanaam dugg si kër jàmbur tàgguwoo borom kër ga wala nga jaay ko doole. Ñetteelu infraction bi mooy destruction de biens appartenant à maanaam yàq alalu jàmbur loo xam te ni da nga cee teg fitna. Ñeenteelu infraction bi mooy violence et voies de fait, maanaam bundu xataal nit ki. Ñeenti infraction yooyu la retenir contre ku ci nekk. Ñoom nag bañ leen dégloo, ñoom ñëpp contesté nañ fee yi, lànk nañ, wax nañ ni fekk ñu woon sax fi coow li nekk. Naam, xam nañ ni sànni nañ leen ay xeer, waaye li leen soxaloon rek mooy président Ousmane Sonko jëmmam ak bakkenam mu rëcc. Foofu nañ toll léegi. Procureur décidé na programmer leen audience bi nga xam ni mooy talaata bii di ñëw, le 15 novembre, pour ñu àtte leen si kanamu juge yi nga xam ni ñoo nekk fii si tribunal de grande instance bu Mbour. Incha Allah loolu moo nekkoon information bi. Talaata dinañ leen.
Maître Abdoulaye Tall. Dañuy des ci mbir moomu la sax nga xamante ni moo amoon ca Cikki. Am na keneen koo xamante ni teg nañ ko loxo, mi ngi tudd Mamadou Lamine Diama. Moom nag dañu njort ni moo doon dawal oto bi nga xamante ni moo demoon nag mbëkk doomu aadama yi. Dafa demoon dem ca brigade bu Saly, nee na doon déposer ab plainte ci askan wa dëkkee ci Cikki. Ci noonee la am kenn ku ko xàmmee. Bi ko gendarme yi tegee loxo nag, moom nangu na ni moo doon dawal pick-up ba. Ci mbir moomu nag, ñi nga xamante ni teg nañ leen loxo ci Mbiru cikki boobe nga xamante ni ay farandoo Ousmane Sonko la ñu ñeneen ñi farandoom di waa patriote yi démb yëkkati nañu kàddu jëm ci li nga xamante ni moo dox diggante ak Adji Sarr. Ñoom nag li ñuy sàkku moo ñu déclassifier rapport bu njëkk bi. Amal nañu démb nag ndaje taskati xibaar yi wax ci mbiru test ADN bi nga xamante ni seen leader lànk na du ko def. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Ñooñu Ousmane Sonko yi teg nañu jéego ngir dëgg daal di feeñ ci mbirum coowal Adji Sarr bi. Li ni mel a tax sax ñu daal di yónnee ab bataaxal Assemblée nationale. El Hadj Malick Ndiaye, responsable communication parti bi.
Dañu jàpp ni lii dafa war a leer, moo tax Pastef les Patriotes daal di déposé ci table président Assemblée nationale déclassifié rapport bi. Bu ko defee nit ñi mën a xam lan moo xew. Te loolu jàpp nañ ne lu war a mën a lekk la ci réew moo xamante ne nii dafa tegu ci yoon.
Patriotes yi bokk xalaat ak seen njiit Sonko, duñ ko bàyyi mu daal di def test ADN.
Yow nit ki wone ne leer na ne da nga koo complot, ndax booba ba léegi yaa ngi koy fexeel, nga bëgg a wëlbatiku di ko laaj lu mu defee ADN ak yu kenn xamul, deret ak xawma lan ak lan. Mais Ousmane Sonko bu defoon ba ne da koy def sax, ñun duñ ko nangu. Parce que sa noonu nag boo ko joxee paaka bu la rayee yow la. Te xam nañu ne wóor wu ñu leen benn yoon ba leen di jox lu toll ni pepp karawu président Ousmane Sonko.
Ñuy xamle ni nemmeeku tuur meeru Ziguinchor bi, loolu rekk moo tere nelaw ñu jiite nguur gi.
Li nga xamante ne nii jàpp nañu ne jamono yii moom mooy coow lu bëri li moo ngi jugee ci nemmeeku tuur bi. Macky Sall jëlaat ay takk deram yónni ko ñu dem toppi jour lan lañ gisul drone, hélicoptère, mel ni dëkk bu nekk ci guerre.
Ñooñu Ousmane Sonko yi di ñaax ñi nga xam ni war nañoo wax, nañu wax ci jamono ji ak njiitu réew mi Macky Sall.
Dañ ciy profité di ñaan suñu kilifa diine ak aada, ndax ku artuwul di nga àtte, te fagaru moo gën faju comme ni ñu koy waxee.
Bureau politique bu PASTEF ci janoom ak taskatu xibaar yi daal di wone seen ànd ak Pape Alé Niang mi nga xam ni fi mu ne nii mu ngi ci loxol yoon, ba noppi ñu yokk di xamle ni ñetteelu candidature Macky Sall duñ ko bàyyi mu jàll.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. 8 heures tegal na 8 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy wax ci wàññi teg yenn njëgu dund gi nga xamante ni président Macky Sall moo ko dig askan wi, te nee na sax bu yàggul dara daañu ko commencé di jëfee. Ñi nga xamante ni ñoo farandoog Ousmane Sonko jàpp ni nag du lenn lu dul tuur la ndam, bu yàggee sax dund gi day gën a métti. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Malick Ndiaye, moo yor communication parti Pastef, ci micro Abdourahmane Diallo.
Boo bàyyee ba élection jub rek nga daal di jël sa ay mesures taf yëngal. Xam naa tailleur yi ko jege moo tax lu ñu ne nii rek mu ne mesure taf yëngal, naan wàññi dund, wàññi luwaas. Waaw, luwaas bi wàññi woon nañ ko, waaye sénégalais yi bu démb doon tey dañ ko doon wax bu ko wàññi, ndax nga wàññi mu gën a cher. Foofu lañ jëmaat, ndax pour nga wàññi luyaas bu normal dafa am ay préalable, dafa am lu ko jiitu. Foog nga fexe ba ñi nga xam ne dañuy tabax, la ñuy tabaxee ak suuf sa ñuy am nañu koy amee bañ a diis lool. Bu ko defee mu mën a am impact ci njëg yi. Waaye yow suñu suuf fu baax yëpp joxe nga ko ay doxandéem, bu doon sax ay sénégalais la ko jox, ci koo xam ne yaa ngi war a defar sa réew, boo wëlbatikoo di yalwaan ceeb, di yalwaan blé, di yalwaan lu ne, alors que am nga lépp pour bañ a yalwaan dara. Bu ko defee dund gi mën a yomb. Am nga lépp pour su yombal suuf si, dekkilaat ñoom SICAP ak ñoom SNHLM, mën a tabax ay dëkkuwaay yoo xamante ne nii askan wi dinañ ci mën a jot. Waaye yow liggéey amul, dund gi di gën a yokk, ngay jël suñu suuf, suñu alal, suñu koom, suñu géej lépp di jox doxandéem yi, ba pare walbatiku naan da ngay wàññi dund. Sa ministre génn ginnaaw suba daane dund gi nag lii ñu wàññi Ndakaaru la, waaye ci biir réew mi dañ ciy dugalaat frais de transport yi nangam sangam. Mais ñu nekk ci biir réew mi ñoo gën a torox, ñoo gën a sonn.
Ci wàññiteeg njëgu dund googale, xam ngeen ne 11 la soxal. Bokk na ci denrée yi ñu war a wàññi ndawal li, waaye nag ndawalu mbaam li bokk ci. Ci noonu nag la ñu dem ca marché bi ñoo naa nekk ca Grand Yoff. Foofu nekk seetlu gi mooy ndawalu mbaam bi day gën a cher fu mu nekk nii. Reportage Diop.
Saxaar si di jóge fu nekk, melokaanu bërëb bi moo lay won ne ñoo ngi ci marché Bignona bu Grand Yoff. Barab bi nag, ñii di jëndkatu yàpp mbaam xam nañu ko bu baax a baax. Bi ñu yegsee nag, fekk nañ ay taabal yu bare bari kenn nekku ca. Loolee nag di fësal ne yàpp mbaam moom jamono ji doom bu góor la. Pauline Mendy di ab jaaykat bu ñu fa fekk di ko dëggal.
Am mbaam ci boppam mooy suñu problème. Bu njëkk ba dañ fi doon génne dem si biir àll bi, mun nañ charger camion ba mu fees ñëw wàcce fii nii. Mais léegi da ngay gis ku dem àll Def fa 2 semaines du indi lu dul ñaari mbaam. Te ñun actuellement si prix bu ñuy jaayee mbaam si boppam sax dañ ciy sutroolu rek di si jàppale waale suñu clients yi aussi. Gis nga table yi, ñu bëri bàyyi nañu, delloo nañ seen dëkk yi ndax ñu ngi en chômage.
Naataangoom bi di ko feelu ca wet ga ni nguurug Sénégal moo leen war a jàppale tëj frontière yi di mit fay.
C'est que bu tëjul frontière bi actuellement, mbaam dina xel di ñàkk rek. Waa Bissau na yem seen Bissau. Léegi bu ko defee mbaam dina am, mën nañ ko jaay sax kilo 2500.
Ñu jógee foofa daal di séq jéego fu ko soriwul dara, yegsi nañu nag fi nga xamante ne fii la ñuy lakkee dibi mbaam yi. Nathalie Mendy ñu fekk ko mu teg boolu marinade ci wetam, dëggal ne jafe-jafe am na ci yàppu mbaam bi ndax feeñ na ci seenub liggéey.
Mbaam nu mu yokkee nii léegi, clients yi bëri ñëwatuñu, ñiy jaay tamit bëreetul. Kilo bi 3500. Ñun dañuy lakkee dibi bi def marinade 1000 francs. Mu ngi jar mais bokkul ak bu njëkk daal.
Jaaykatu mbaam yi nekk ca marché Bignona fii ci Grand Yoff ñi ngi sàkku ci kilifa yu Sénégal ngir ñu fexe dugal seen loxo ci suqalikub seen liggéey bi. Ci beneen wàll nag ña ngay ñaawlu bu baax li kilifa yi ñàkk boole yàpp mbaam bi ci wàññiteg njëgu dund gi.
Jërëjëf jee, dañuy waxtaanee njëgu location bi. Ñu xool nag Dakar ak Abidjan kan moo gën a cherle. Ca Côte d'Ivoire nag bailleurs yi daañu laaj 6 jàpp 7 weer ci wàllum caution. Waaye nag foofee li mu tane Ndakaaru mooy di nga gis ay néeg yoo xamante ni ci quartier yu chic lay doon te du cher, di nga fay ba 60,000. Ñoon ceeg ki nga xamante ni moom Makumba Bey demoon ca Côte d'Ivoire.
Abidjan bala ñu laa luye genn wàllu at mi yëpp nga leen di jox ci caution, ñu soog laa jox say caabi. Mapendaloo moom dafay jaay bijou ci quartier bi tudd Cocody la dëkk.
Bii moom ay caution yooyu day seer ah. Waaw, seer.
Ay caution ñaata mois lañ leen di laaj?
Waaw, mën nañ laaj 6 mois, mën nañ laaj 7, mën nañ laaj 5 aussi, ça dépend.
7 mois de caution.
Ouais, am na ñoo xam ne si sax di ngay 7 boy partout.
Moom saa Louga 10,002 lay fay ci néeg bi mu dëkk ci quartier boobu nga xam ne mënees na ko méngalee bu dee Ndakaaru ak Plateau. Gora Thiam moom itam ni moom la def ndax noonu la ñëpp di def fii ci Abidjan.
Fii bu ñu lay laaj caution déjà dañ lay laaj ay 6 mois en avance. Jamono gi ni fi mu toll nii, boo xoolee tey jii, boo fekkee da nga nekk benn situation boo xamante ni tey jii nii da nga bëgg a génn pour bëgg a dem duggaat feneen, xam nga day xaw a metti ak frais yeeg yooyu noonu. Vraiment bu ñu ko mënoon wàññi daal moo tane quoi, parce que c'est trop cher pour nous. Moo tax daanaka amuñ sax courage u jël kër quoi. Au contraire sax da ngay am problème sa kër problème, mais da ngay jéem a daaba daaba ba keroog ngay mën a joxe caution. Sinon affaire yi moom métti na quoi, yombul quoi vraiment.
Mais caution bi da nga koy joxe cash?
Caution bi dañ la koy laaj cash, boo ko joxewul ba mat duñ nangu ko dugg si.
Yow ban quartier nga dëkk fii?
Man fii maa ngi dëkk Makori.
Soo koy gam-gamle day mel ni waa Abidjan li ñu lay laaj ci wàllu caution moom mooy ëpp ci ay weer ñu soog laa jox say caabi, ndax day mat 6 wala 7. Waaye bu dee ci wàllu location bi, li ngay fay weer wu nekk dafa mel ni ba tey Ndakaaru moo gën a seer.
Jërëjëf Makumba Bey. Dañuy dem ci Ourossogui. Foofu nag ay jafe-jafe moo fa amoon démb. Li ko waral mooy commerçant ya ñoo lànk duñu nangu ñu yàq tas marché ba nga xamante ne dañ ko bëggoon a daaneel defaraatu beneen marché. Looloo tax nag démb ñu bloqué lépp li activité commerciale ci commune ba. Ba noppi nag daal di sàkku ci président de la République mu dakkal li nga xamante ni moo di procédure bi. Ñu andi ceeg Ali Bandel ñaaw.
Moom mooy conséquence yi xijaaxa, maanaam mouvement d'humeur bi ñeel commerçant ak ñiy jëfandikoo marché centralu dëkk bi. Ñoom ñooñee lu ñuy ñaawlu moo di volonté bi maître Moussa Bocar Thiam amee ngir kon toj seen marché bi, waaye itam jële leen fa ñu ne, recaser leen ci ay bâche fileeg ñuy jeexal tabaxu marché ba central bu bees ci site boobule. Donte préfet bu Matam soloon na ay dàllam ngir kon jàkkaarloog ñoom, indi leen ay précision, leeral projet bi bu baax a baax, waaye commerçant yi mel na ni mbir mi yeyu leen de, dañoo tëj boutique, tëj marché bi ràpp daal laata ñuy dajeek taskatu xabaar yi.
Mbooloo mi tey lenn rek la, danoo xëy gis waa Xelcom Baas ñëw installé seeni baas, ñu ne dañuy recaser ñii xam ne mooy commerçant yi. Ñu ne leen lan moo fi xew? Ñu ne pour def lan? Ñu ne pour toj marché bi tabaxaat. Ma yaakaar ne bu fekkee danoo war a toj marché bi tabaxaat, dañ ñu koy wax. Projet boo xam ne convention boo xam ne voté nañ ko depuis mars, ñun ñi nga xam ne ñun la concerné ñu yëg ko vendredi passé. Ñu ne leen loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Bañu ñu projet bi nag, mais site bi ngeen di baas, tabax leen fa marché, ngeen recaser fa commerçant yi. Mais mënu leen a am site, bëgg leen ko tabax marché bu tabax 2007 dara sikku ci, muy marché bu bees pour ngeen ne da ngeen koy toj. Xanaa leneen ngeen bëgg. Te fii ñu nekk di Ourossogui di Matam, ku ne xam na climat bi ni mel. Booy recaser ay nit, xanaa doo leen recaser ci ay baas. Ñun ñu yor.
Ay millions def ko ci ay magasin, nga bëgg ñëw recaser ci bâche boo xamante ne day nekk 50 degré à l'ombre. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Bañuñu projet bi, mais projet bi buñ koy tabax, nañ ko tabax ci site yi nga xam ne dara nekku fa.
Jéem nañoo jéem nag ngir jokkoo ak maire Ourossogui di maître Moussa Bocar Thiam, waaye ba waxtu bi ñuy àddoo antuwut. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM Sport.
8 heures léegi mu tegal 16 simili. Xibaar tàggat yaram, Cheikh lañ ci àndal, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fama Dione. Daal di ko door rek xibaar yu ñeel kii di Sadio Mané mi nga xamante ni démb ci jogante gi nga xamante ni équipe ba mu ngi ko doon amal, Bayern Munich, seen championnat, da see jëlee ab gaañu gaañu ci 20e minute la daal di génn. Xel yi tàmbale tey, waaye lu ci mënti am rek, jàpp nañu ni moom Sadio Mané, coupe du monde gi dana ca mën a bokk. Loolu nag moo di kàddu kii di Bakary Cissé, moom mi bokk ci ay conseillers Sadio Mané. Ñu déglu ko ci micro Babacar Fall.
Fu mu nekk nii, mënuñu wax avec exactitude li jëm si blessure Sadio Mané, mais li ma leen mën a wax mooy effectivement bu mu duggee si vestiaire yi, woo na ma, woon ma li nga xamante ne mooy tànk wi nga xamante ne moom moo am gaañu gaañu. Donc si ginnaaw genou bi la, dafa am benn yax bi ñu laal te yax bi xaw a néewi tuuti. Donc l'un dans l'autre, mën nañu wax ni médecin bi prononcé gul woon bu ñu doon waxtaan parce que c'était au chaud. Daf ma doon rassurer rek, xamal ma ni médecin bi nee na ko au pire des cas mën na togg benn match, c'est-à-dire match samedi bi mën na ko bañ a football, mais bu si Yàlla andee, à part boobu dina mën a retrouver encore li nga xamante ni mooy pelouse bi pour mën a def lii di liggéeyam. Donc waaw, mën nañu rassurer ñi ni jusqu'au moment où je vous parle, tout se passe bien. En attendant ñu def ay examen complémentaire, bu fekkente ni dina am, amaana club bi sax di Bayern Munich mën a def li nga xamante ne mooy communiqué li jëm si blessure Sadio Mané.
Communiqué googule ñu ngi koy xaarandi, waaye jàppale ni ay journalistes yu xarañ daal di jege loolu lii di Bayern de Munich daal nañoo xam ne ni que Sadio Mané gaañu gaañu googule du gaañu gaañu bi nga xamante ne mën na ko te bokk ci coupe du monde gi te taxu ko garaaw noonu. Ba tey ci lu jëm ci xibaar yu ñeel joueur yi équipe nationale, moo di kii di Saliou Ciss. Moom nag nañu koy waxee dana xam waaw wala déet dana bokk ci équipe nationale bu Sénégal. Moom mi nga xamante ni bokk na si joueur yi nga xamante ni xel mën naa jàpp ne war nañ kaa mën a jël, donte jamono gi amul équipe bi nga xam fa lay daal di football. Ñi nga xamante nag seen xam-xam dafa màcc loolu ci équipe nationale daal dinañ yëkkati seen kàddu, di ay taskatu xibaar, daal dinañ ko dénk soxna Aïssatou Maroon.
6 weer mu toog te jongantewul ci benn club, défenseur sénégalais bi di wuyoo ci turu Saliou Ciss, boo sàgganul du topp naataangoowam yi ci mondial 2022 bi ñuy dëgmal. Bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaaru tàggat yaram bu quotidien Source A bii di wuyoo ci turu Papa Djibril Gaye, li gën a ñor Aliou Cissé mooy joueur yiy football saa su ne ci seeni club.
Saliou Ciss, il y a de fortes chances que mu bañ a bokk ci liste Aliou Cissé. Ci logique Aliou moom, il a tendance à convoquer des joueurs yoo xamante ne ni dañu compétitif wala au moins dañu am club. Ou bien Aliou Cissé convoquer un joueur boo xamante ne ni il n'a pas de club, il joue pas, parce que déjà su ko defee mun na ko rattraper demain.
Muy wéy di xamle ni bu Saliou Ciss bokkul ci bile sélection dina doon lu ñuy réccu, ndax ak lu mënti xew, ndawal sénégalais bi fësaloon na loolu ak ñàmbarteem ci CAN bi ñu génn.
Avec CAN bi mu def, terminé meilleur arrière gauche, donc les gens s'attendaient à ce que heure bi vraiment mu nekk ci club bu baax, compétitif, pour mën a répondre à la sélection nationale. Donc vraiment c'est une situation préoccupante.
Kii di Mor Bassine Niang nag, nekk taskatu xibaar ca quotidien Record, moom jàpp na ni donte Saliou Ciss amut ab club, warul tere kii di Aliou Cissé mu woo ko.
Naam, Saliou Ciss moo ngi doon entraîné fii, ñu bëri gis nañ ko mu doon entraîné jàmbaar, mais compétirul. Loolu da koy xañ place am ci coupe du monde bi suñu jàppee ci li Aliou Cissé. Mais man dama jàpp ne loolu warul tax ñu privé équipe nationale Sénégal un élément de taille comme Saliou Ciss boo xamante ni mën na apporter lu bëri bëri ci équipe bi.
Ba léegi ñoo ngi ci jiixi jaaxa ci ñëwuk Saliou Ciss ci bile mondial, waaye terewul ñii di taskatu xibaar yi yëngu ci tàggat yaram, ñoom ña ngay ñaan dellu si Saliou Ciss ci bile équipe.
Aïssatou Maroon, ñu ngi koy jaajëfal. Jàppale nag Aliou Cissé moom ni ki ajuma ci bu 10 heures jotee la fas yéene siiwal liste joueurs yi nga xamante ni ñoom la daal di tabb ngir ñu teewal Sénégal ci coupe du monde bu ñu nama amal ci weer yi foofule ca Qatar.
Bu loolu weesoo, ñu wax ci championnat ci biti réew. Bayern Munich, sànq ñu ngi doon wax équipe boobule ak Sadio Mané mi nga xam ne foofu la daal di nekk. Ñoom démb si seen 14e journée seen championnat dañoo daal di am ndam lu yaa 6-1 seen digg ak ñi di waa Werder de Brême. Borussia Dortmund moom mbetteel la jëlee ci diggante ak Wolfsburg. Wolfsburg ko daal di daan 2-0. Stuttgart 2, Hertha Berlin 1. Borussia Mönchengladbach moom dafa daal di ñàkk démb ci diggante mag ñi di waa Bochum. Championnat bu Espagne mi ngi woon seen 14e journée démb. FC Barcelone mujj naa am ndam ci diggante mag Osasuna 2 bal ci 1, donte ñoom dañoo daal di jouer en infériorité numérique gannaaw ba ñu tamaatee ki nga xam te ne moom moo di Robert Lewandowski, jox ko ab carton rouge. Ñoom ñoo ci mujj génn kon bokk daal di gagné 2 buts à 1. Fi mu toll nii nag rawee nañ lu tollook 5 poñ ñii di waa Real Madrid. Ñoom ëllëg la ñoo fas yéene kon bokk football seen digg ak ñii di waa Cadiz. Ñu daal di wax championnat bi Italie, foofu ka fa féete ci place bu njëkk bi moo di Napoli. Ñoom démb seen 14e journée googule sax Napoli mujj naa am ndam ci diggante ak Empoli 2-0. Spezia ak Udine dañoo daal def match nul, un but partout. Cremonese moom dafa daal di tenir en échec ñii di waa Milan AC. Ñu daal di dellu suñu réew, waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bu ñu jagleel jigéen ñi ci wàllu handball. Fii nii nag lañ koy daal di amale ca Dakar Arena. Sénégal moo ko daal di organiser. Suñu gaynde jigéen yooyu la sax ñoom tey ji ci guddi gi ci bu 20h jotee seen digg ak ñi di waa Madagascar lay daal di doon. Démb nag jëriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi di Yankhoba Diattara daal dina dem kon bokk jox leen li nga xam te ne moo di raay réew mi. Ñu ànd sekk soxna Ndeye Mati Dieng.
Raaye Sénégal moom la ñu jébbal équipe bu jigéen bi di def handball. Yankhoba Diattara, jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, boole sekk di leen ñaax ngir ñu mën a jël ndam li ci bile jongante nga xamante ne dëkku Afrique yi ñoom ñoo ko seq.
Li ñu leen di ñaanal mooy ndam, li ñu leen di ñaanal mooy ñu remporter naturellement trophée bi nekk vraiment ci bopp Afrique yëpp, ndax seen parcours wane na ko, performance yi nga xam ne xale yaa ngi koy wane mérité nañ ko.
Awa Ndiaye di dalal xel yi, moom mooy capitaine bile équipe.
On prend conscience de toutes les responsabilités qu'on a.
Kontaan nañ trop ci jot drapeau bi, te dinañ def tamit lu ñu mën ak lu ñu mënul ngir daal di gagner compétition bi li nga xamante ne ñun ñoo fa war a teewal Sénégal. Mbégte bu rëy daal la ñu am.
De la poule.
Guléet kon ci Sénégal, bile mooy yoonam bu njëkk muy dalal jongante bu ni mel. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram Yankhoba Diattara ne kilifa yi def nañ lépp li war ngir mu mën a jaar ci yoon.
Jël nañ disposition yëpp pour que confiance bi nga xam ni Afrique moo ko am ci Sénégal pour jox ñu, mën naa ne organisation Coupe d'Afrique boobu ñu mën ko mériter. Moo tax matukaay yi ci war yëpp jël nañ ko. Ñu nag président Seydou Diouf ñoo ko ànd, président de la République recevoir ko, joxe ci ay orientation ak ay instructions. Loolu lépp macha Allah, au niveau du ministère des Sports ak du ministère des Finances jël nañ matukaay yëpp pour que daal incha Allah rabbi Coupe d'Afrique bi nga xam ne Sénégal moo koy abrité mën a jàll dans d'excellentes conditions.
Bile jongante kon na ma am 9 fan jàpp 16 ci weerub novembre bi la ñu ne ca Dakar Arena Diamniadio. Gaynde yu jigéen yi la di def handball ne dinañu def seen kéem kàttan ngir coupe bi daal di des fii ci Sénégal. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng nañu ko waxee kon bokk Sénégal tey jii ci ngoon 20h diggam ak Madagascar ci Dakar Arena. 14h Cameroun bokk ci favori yi, moom diggam ak ñi di waa Côte d'Ivoire lay daal di doon ci groupe A bi. Groupe B bi nag ñoom ñooy daal di kon bokk ubbi jongante yi si suba gi ci bu 10h jotee ba tey ci Dakar Arena. Diggante Maroc ak Tunisie lay daal di doon. Midi Congo dina daal di taseek ñii di waa République bu Guinée. Kon bokk soxna Fama, fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh.
Ak RFM kumpa jeex na.
Chronique culture dañ si daal di ànd sax soxna Fama Dione.
Dalee nag jàmm. Ñeenteelu édition Festivillage di festival des arts et culture urbaine tàmbali na démb. Dina am ay formation, weccoo xalaat ci niki débat. Ñu déglu ci Mamadou Ngom, coordonnateur Festivillage.
Ren ñu jël thème comme sport ak violence, jagleel ko festival bi, naru waxtaanee ko aussi ci festival bi ci ouverture bi. Dajale woon ci aussi ay acteurs culturels ak ay ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci milieu sport bi, ay dirigeants ak ay jeunes, dajale leen pour waxtaanee vraiment lu wër ci thème sport ak violence. Donc mu nekkoon aussi waxtaan bu ama am solo, ku nekk joxe ci sa xalaat, donc mu nekk lu rafet a rafet. Ci biir festival bi aussi am nañ ci pàcc boo xamante ne formation la. Am nañ formation ci DJ, am nañ formation ci MAO, maanaam musique assistée par ordinateur, am nañ aussi formation ci photo ak vidéo ak marketing musical. Donc loolu mooy lu war a am ci festival bi, en tout cas commencé tey jëm vendredi.
Ca Géejawaay ab session de formation ci wàllum bind tàmbali na. Objectif bi nag mooy fexe ba ndaw ñi bëgg cinéma xam nu ñuy bindee.
Mastukan dem na ca Ciné Club bu Géejawaay, reportage.
Ay ndaw ñu leen di tàggat ci ana nan la ñuy bindee scénario cinéma, mu doon session de formation bu njëkk foofu ca Ciné Club ba nekk ca Géejawaay. Yoro Lidel Niang mooy coordinateur bi.
Pourquoi ñu def atelier bi? Parce que mënoo liggéey ci cinéma te xamoo lan mooy scénario. Scénario mooy base cinéma. Su fekkee régisseur nga te mënoo lire scénario, su fekkee comédien nga mënoo lire scénario, su fekkee ci équipe bi nga mënoo lire scénario, day am problème. Kon moo tax képp kuy liggéey ci cinéma, bala ngaa def dara, formation bi nga ñu koy def mooy da nga war a xam c'est quoi un scénario.
Mbindum cinéma uteeg loolu yeneen mbind yi ba tax ñu jagleel leen bile formation. Bu ñu sukkandikoo ci Yoro Niang, lii dina tax yi ndaw seen xel gën a màcc ci bile discipline.
Tu écris en image. Su fekkee bind livre la wala bind pour les médias wala bind, c'est beaucoup plus pointu. Finalité bi mooy bu ñuy pare, ku nekk am sa benn projet boo xam ne depuis l'idée ba développement ba bind bi ba fu mu ñu Guédiawaye musul am dara ci cinéma.
Arona Ly doon étudiant cinéma critique, ñoo bokk ci promotion bu njëkk bi. Moom li mu jàpp mooy bile formation dina tax mu gën a am accès ci cinéma.
Lu ma gën a indi fii nii ci cinéwaay ci pour jàng xam lan mooy cinéma, dañuy jàng langage cinématographique, parce que ku wax cinéma am na langage. Te tamit dañuy jàng lii di scénario. Balaa ngay dem di film, il faut nga xam nan la ñuy bindee histoire bi, thème bi ak étape yi ci war a am yëpp ci film bi.
Bile séance de travail nag, ay scénariste ak i réalisateur yu ñu ràññee fii ci Sénégal ñoo koy jiite. Promotion bu njëkk bi nag ñu dippee ko ki fi nekkoon cinéaste di Massey Niang, nekkoon réalisateur ak promoteur culturel bu mag fii ci Géejawaay.
Jërëjëf Mama Soukan, jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu. Dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur naka noonu naatangoom Libération xëy tey di ñëwaat ci jano bu Pape Alé Niang ak enquête kat yi. Yéenekaay yi ne lanu bëggoon a xam mooy fa këyit wanu tënkee ci ndajeem gendarmerie ba woon seen biir tukkee. Naka noonu it post bi mu defoon ci internet bi doon ca fësal wa tey blindé gendarmerie yu bees tàq yu ñu yebbi ca AIBD di aéroport Blaise Diagne, ak it kàddu wala li ñu jàppee cong jëm ci général Moussa Fall. Observateur ne enquête kat yi jamono yi ñu nuy rëbb nag mooy ñiy xibaar Pape Alé Niang. Libération ne ba nu ko laajee nag ci rapport biir néeg bu gendarmerie ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, fu mu ko jëlee ak yeneen i laaj, Papa Alé Niang patt la def, tontu wa ca benn laaj, fàttali leen ne patt gi yoon moo ko ko may. Yéene kaay bi ne tey nag moom journaliste bi dina janoog procureur ginnaaw retour de parquet démb. Les Échos ne Papa Alé Niang kay fanu njort ne fa la jëm direct mooy ci instruction. Procureur tribunal la ciy xaar ngir tànn juge d'instruction di àttekat bu ñuy teg ci loxoom dossier bi ngir mu wéyal gëstu yeeg xóotal gi. Source aané téléphone am nag jamono yi moom journaliste bi dañ ko saisir, daal di ko te def ko sous scellé. Sud Quotidien ñëw ci coono yi këru tasam xibaar yi jànkonteel ci Sénégal, ay jàpp, fitnaal ba ci xoxatal. Yéenekaay bi jàppe ko njiitu réew mi président Macky Sall bu buux ci bruq ne fa ràpp presse bi Sénégal. Yéenekaay bi ne ci wàllu liberté tasam xibaar dellu na ci ginnaaw bu baax ci atum 2022 ak 24 place yu mu ci ñàkk, ndax ñooy 73 ci 180 réew yu nu tànn ci classement mondial liberté de la presse. Sénégal ne ca ginnaaw réew yu mel ni Seychelles, Namibie, Afrique du Sud, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Burkina Faso ak Sierra Leone. Enquête ne presse bi kay ci galère dëgg lañ ne, ndax lay bi yenn saa yi ci wàllu waxi secret instruction yi ñu warta laal benn yoon. Ñu naan déetawaay ministre bi ñu dénk l'armée bi Sidiki Kaba yokk ci xar mi karaw, génne bataaxal di ci artu ci matuwaay yi jëm ci càmm ak secret. Yéenekaay bi dellusiwaat nag ci discours bu taaru ba woon dugg ci taarix bu procureur Gibril Camara ci wàllu secret instruction, waaye sañ-sañu askan wi ngir jot ci xibaar di droit à l'information. Barthélémy Dias moom bàyyilul dara ministre intérieur Antoine Félix Diome ak état Sénégal. Ci yéenekaay bi di Réew mi mu ne moom ministre intérieur daf ko bëgg a xañ lii di wàllu kaaraangeem. Ci Le Quotidien mu joxoñ état Sénégal bi koy teqatal boobaak léegi, mu ne ci liggéeyam ne maire bu capital bi di Ndakaaru. Garde corps yu Ousmane Sonko ñoom ginnaaw seen ak jaar ci kanamu procureur bu Mbuur dañ leen daal di jàllale direct ci kaso bi. Tribune ne 15 ci weer wi novembre lañ leen di àtte. Pastef di wéy di dàq nag ci ñag ba lañ leen tuumaal du leen lu may ak cingli ñu ne jëm ci Ousmane Sonko lépp lu taq ci moom. Sàkku nañ sax ci Assemblée nationale rapport gendarmerie bi ñu déclassifié ko, maanaam siiwal, muy lu nu jànge ci kii di Bassirou Diomaye Faye ci Le Vrai Journal. Pastef ci weneen wàll rafetlu nag bu baax seen njiit Ousmane Sonko li mu lànkalal yoon def test ADN. Yéene kaay bi di Bés bi Le Jour moom ba tey ci wàllu yoon, waaye waxtaane lu jëm ci ñu bëggoon raxasi faux billet valeur 1 milliard ci diwaanu Thiès. Yéene kaay bi ne Cheikh Issa Ndiaye ak ñoom ci lëngaloon jàllale nañ leen ci kaso bi. Léegi enquête kat yi ndey mbi léegi di cerveau bi la ñuy rëbb ci ñu ngi koy jeex nag diggante Gambie ak Sénégal. Wàllu politique, Direct News moom xëy diggante bi di bu Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara, sëy buy waaj a tas lañu fa njort de ñoom. Yéene kaay bi ndax seen lël bi woon fan yi di conclave bi ñu doon amal parti réew mi njiit la gisuñ fa benn yoon Yankhoba Diattara. Bi ci topp, ana lu waral taxawaluk mouvement politique Yankhoba Diattara?
Yéene kaay bi ne njort na njiit ne bu Idrissa Seck doon xalaat lu toll ni tarafatal ay ni tàggoo ak Macky Sall ci lëngoo ba seen digg ba tey, Yankhoba Diattara du ko ca topp. Fa ñu teg nag njortuk tàqalikoo gi diggante ñaari kilifa yi, Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara, ñoom yéene kaay bi fàttali ana ko xalaatoon bis ñu ne Farba Senghor dogoo ak maître Abdoulaye Wade, soxna Aminata Touré ak Macky Sall, wala ci lu gën a sori ci ginnaaw Ousmane Ngom ak maître Wade. Waa coalition Sàmm Sunu Réew ñoom ci le mandat président Sall ak nguuram la ñu takkañ bu baax, jaajëfal ndax dogal yi jëm ci wàññil askan wi dund gi ak dundin wi may nañu ko ca loxo bu baax moom président. Sadio Mané moom démb yóbbu fitu Sénégal yépp, ndax benn bëñ ci gémmiñ war a weex tàll ñu naan damm na, moom dunu ko mën. Bi ñu déggee blessure am ci match bi, stade yéenekaay ne Sénégal gépp doon lox. Las teg ci ni Sénégal kay ñaq ba tooy la ñu defoon, waaye ci xibaar yu mujj gaañu gaañu bu Sadio Mané du bu garaaw, du bu yàgg ak moom, incha Allah.
NSIA Assurance Gambie.